Papa Samba, ñu gis ne Sénégal réseaux sociaux yi des fois mu jàngale, mais des fois tamit mu yàq. Tey en tant que père de famille, lan mooy sa ñàngat ci loolu?
Ah, sama ñàngat ci loolu da wax dëgg Yàlla, réseaux sociaux yi am na fànn boo xam ni mi ngi ciy jëriñ, waaye am na fànn boo xam ni li ci ëpp moom da yàq la moom. Yàq la parce que wax lu ñaaw yi ñu ciy wax ak yenn jëfin yuy ñaaw yi moom defe naa jaru ko te jaaduwul. Waaw, bu fekkoon gënoon nañ ko defar daal mu gën a rafet moo gën, parce que am na njëriñ, waaye am na fànn boo xam ne amul njëriñ, waaw.
Surtout ñu gën a préciser mooy ci TikTok bi. Des fois dañuy gis xale bu ndaw taxaw di saaga kilifa wala ndawu mag yi, suñ mag yi ñu nekk ci réew mi. Tey loolu est-ce que des fois du lay naqar yow?
Dana ñu naqadi trop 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 sax, parce que ñun yarewul lu loolu. Ñun lu bi ñu xamoon bu njëkk ba, xale day jox mag cër. Waaw, xale da daan respecté mag, waaye jamono jii tey moom yi ngay gis moom jaadootul, jaadootul fenn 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 fenn. Waaw, yar bi daal manqué na, manqué na trop trop trop, macha Allah.
Macha Allah, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf, maa ngi leen di jaajëfal, waaw, di leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, bu ñu juumee ñu ngeen baal ñu ko parce que nit motul.
Man maa ngi jàdd, boy bi di tourné, man ko yow yaa ngi bàyyi yoon bi nga dem mbëkk nii, waaye wuyu ma sax nii la ma def. Xam nga nii moom ci mag moom loolu ma toppal fële, parce que mag moom mag bu dee wax ak yow nga ne ko nii toppal, loolu ma toppal fële. Waxuma ko dara, man ko kon demal, bàyyi naa la Yàlla, parce que moom vélo bi moom fii sama moom sama loxo bi dara so moom fii la ma dal, parce que mënoon na ma ne papa baal ma, wala nijaay wala mag sama jéggal ma, wala maam jéggal ma, waaye moom nii la ma def, sànni ma loxo, man ko bàyyi naa la ak Yàlla, demal.
Ci loolu papa, ñàkk yar bi ñu nemmeeku des fois ci ndaw yi, nañuy gën a defaraat toogaay yi, di respecté mag ñi. Ñu gis ni des fois loolu, est-ce que loolu warul gënul tax tamit réseaux sociaux yi xale yi di am fit di taxaw ci TikTok bi di saaga mag ñi? Tey tamit ñàkk yar gi daal fan la?
Loolu mu def koy paase wu ñàkk a yar, parce que mënoon naa taxaw ne ma papa jéggal ma ndax gaañ na ma, mais wax mu tàllal ma loxo ne ma fet see, loolu mooy fet see rek, man ko bàyyi naa la ak Yàlla. Loolu koy mooy ñàkk a yar bi rek.
Léegi saaga yi ñu saaga ci réseaux sociaux yi, ban ñàng nga am ci loolu?
Réew rek, ñàkk respect dong la rek. Sénégal moom soo bëggee dëgg-dëgg, xale joxatuñu mag ñi respect, moo tax du ñu gudd fan mukk. Loolu rek la moom, du ñu gudd fan parce que mag da nga ko jox cër, wala mag yaay wala nijaay wala papa wala maam da nga ko jox cëram, waaye ñoom dañoo joxatul mag ñi seen cër, moo tax moom du ñu dem fenn, da moo dañoo réew.
Kon nag nañ ndaw ñun ndaw ñi nañu def gën a defaraat toogaay yi, di respecté ñi nga xamante ni ñooñu supérieur bu baax a baax.
Nañ la.
Añagu leen xanaa yéen wax añ.
Añaguñu de, ñoo ngi nii dañoo
Moo tax yéen a ngi faju si orange bi.
Waaw.
Kanaa nga jox ñu añ, kanaa nga jox ñu añ.
Ma leen di jaajëfal bu baax a baax, leen nuyuwaat bu baax a baax. Bon, du ma bëggoon ñu waxtaan ci wàllu réseaux sociaux yi parce que gis nañ ne des fois léegi Sénégal dafa xaw a doy waar ci réseaux sociaux yi, des fois mu jàngale mais des fois mu yàq. Tey en tant que jeune, ban ñàngat ngay am ci loolu? Parce que la plupart jeunes yi ñoo koy def.
Ah, ak kii rek, ak nu mu tuddati, ak waaw, voilà, ak sëriñu réseaux sociaux, affaire moom dafa day waar de, day na waar trop. Fu mu nekk nii moom réseaux sociaux moom am na avantage, am na des inconvénients encore.
Léegi lan nga gis ci xale yu góor yi nga xam ne des fois dañuy sekk ak dara jigéen pare tourné waat publier ko, mu yàq deram, du yàq vie?
Ah, rek xam nga affaire bi demewul noonu. Am na ñoo xamante ne boo xëyee ba dund ak nit ki ba pare itam waroo toog di ko kii quoi, di ko publier pour gars yi yëpp di ko gis. Xam nga loolu doxul quoi, loolu du yoon quoi, comprendre nga.
Léegi lan ngay dénk jigéen ñi ci côté boobu?
Ay côté boobu ñoo xam ne am na xale jigéen ñoo xamante ne moom jubuñu moom, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Am na ñoo xamante ne moom jubuñu, mais am na ñoo xamante ne moom ay xale yu jigéen yu baax, ay yaay, ay bay, ay kii nii, ay yaay faal lañ quoi. Ñooñu amuñu problème. Des fois itam ñoom itam góor yi ak jigéen yëpp ñoo yem, comprendre nga, waaw.
Góor ñi daal am na ñoo xam ne dañuy jàddu koñ daal des fois muy.
Waaw, am na ñoo xamante dañuy jàdd koñ moom, loolu moom am na.
Mais nag jigéen ñi ëpp.
Léegi lu waral yéen ngeen di jàddu koñ des fois?
Ah, des fois jàdd koñ moom mënuñ ñàkk moom. Am na ñoo xamante ne mën nañ ko kii, mais comme xam nga rek mënuñoo ñàkk a jaadu koñ. Am na Ah waaw, loolu sutura dafa baax, mais am na xale jigéen yoo xamante ne booy ànd ak ñoom itam mun nga leen di sutural, mais am na ñoo xamante ne itam dañ lay teg loo xamante ne il faut nga def leen loo xamante ne moom ñoom dinañ gisal seen bopp quoi, waaw.
Sutura dafa baax ci lépp lu. Daal loolu nga gis. Kon nag xale ñun xale jigéen nañu xool bu baax ñu ñuy àndal, sa partenaire da nga koy choisir balaa leneen di la ci fekk lu luy métti. Ziar naa la, yow ana lay dolli ci loolu?
Waaw, di leen siyaare rek, di leen jaajëfal si li ngeen ñuy ñëw fekk ñi fii dañuy waxloo quoi. Réseaux sociaux yi moom instant yi moom yàqu na yàq goo xamante ni doy na waar quoi. Saa yi li maanaam affaire ni muy gën a kii di gën a waaw di gën a doy waar quoi, di gën a yàqu. Surtout nag ci xale jigéen nag la ëppee, gars yi ñoo lay provoqué yenn yi.
Xale jigéen léegi maanaam?
Maanaam ñoom li ñuy publier si luy ay ñaawteef yu demee noonu, si ñoom lay ëppee quoi. Waaw, si ñoom lay ëppee.
Waaw, loolu nga gis.
Plupart daal xale jigéen ñi ci lay gën a ëppee. Oui.
Léegi xale yu góor ñi ñu gis ñi nga xamante ne ay ndaw lañ, ñu nekk ci réseaux sociaux yi di saaga ñoo xamante ne ay kilifa lañ ci réew mi, loolu en tant que ndaw yow lan nga ko gisee?
Non, loolu moom dañ koy ñaawlu moom, rafetlu wuñ ko wax dëgg Yàlla bi, vraiment rafetlu wuñ ko quoi. Ñaaw na trop. Mu am daal mu siy dolli baat, maanaam képp ku koy def daal moom boo ko mën a bàyyi quoi nga bàyyi ko quoi. C'est que vraiment ñaaw na quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw oui, ñaaw na lool.
Léegi état bi moom ban message nga leen lancé ci wàllu réseaux sociaux yi, comme ça ñu gën cee taxaw pour que yéen ñi daal buñ ko mënee wàññi ñu wàññi ko, buñ ko mënee bàyyi tamit moo ñuy gënal.
Moo amul sax waa ñi buñ ko ñoom kay buñ si mënee bàyyi pour ñu bàyyi ko sax mooy gën quoi. C'est que lu baax moom moo gën quoi lu bon quoi. Waaw, lu bon moom boo ko mënee bàyyi nga bàyyi ko. Waaw, am na ñoo xamante ne dañoo bon noonu seen bonu bopp rek. Waaw, am na ñoo xam ne moom dañoo bon seen bonu bopp, mais ñu ngi leen di ñaan Yàlla rek ñoom képp ko xamante ne yaa ngi def lu bon daal nga bàyyi quoi. Surtout réseaux sociaux yi dafa day waar. Ngay xalaat sa avenir, sa ëllëg quoi. C'est que fii loo fi def lu bon lu nekk rek ëllëg image bi mën nañ la koo tegal quoi. Surtout Yàlla bul am njaboot yooyu noonu, xam nga say njaboot du ko gis ay ñeneen ak ñeneen, xam nga dafa doy waar quoi. Nañ bàyyiwaat seen xel daal ci réseaux sociaux yi, c'est que ñoom dañuy denc. Waaw, wax dëgg Yàlla nañ si bàyyiwaat xel daal bu baax a baax, moo gën a am solo quoi vraiment.
Macha Allah, lu mu wax c'est très important. Image day jouer, kaddu tamit day topp nit. Tey mën nga dem ba am ay doom yu mag ñuy leen di génneel ñu seen image, su boobaa tamit naqar lay doon seen àdduna. Kon nag ñun jigéen ñi, ñun ndaw ñi, nañu gën a defaraat toogaay bu baax a baax. Borom orange gi looy dolli ci loolu?
Waaw, li ma ciy dolli mooy nit ñi nga xam ne ñun ñoo dëkk réew mi, ñun ñoo war a mën a góorgóorlu ci loolu, jéem a defaraat suñu dund, bañ a dugg ci yenn yi dañu tardeel. Ndax am na yoo xam ne boo ci nekkee tamit amul mujj, ndax lépp loo xam ne mën na dem ba 100 ans ci kanam, boo ci nekkee tamit da lay tardeel. Ñu ngi ñaax nit ñi daal ñu bañ a dugg ci yooyu, góorgóorlu bu baax ci seen bopp.
Léegi wili pande gi moom yow doyul waar sa côté, wili pande gi ci réseaux sociaux yi, waxante lu ñaaw yi, taxaw saaga, taxaw kii jóge kii nekk fee di wax lu ñaaw ci nit, te morom nit moo koy def moromu nitam.
Waaye loolu moom dañ koy ñaawal rek. Doomu aadama bu nekk war nga mën a am respect sa morom, am respect ci sa bopp. Nit ku bu amee respect ci boppam rek du wax beneen moromu nitam loo xam ne jaaduwul. Ñu ngi ñaax nit ñi comme ñu am respect seen bopp d'abord. Boo amee respect sa bopp rek di nga bañ a dugg ci yenn yi. Respecté sa bopp di nga respecté jàmbur pour man. Mais ki nga xam ne respecté bopp mënu respecté kenn. Ñun ñoo war a respecté suñu bopp, ku nekk respecté sa morom, ñu xam ni ñu doxalee suñu biir ba suñ dund gën a ñoŋ daal.
Macha Allah, am na solo. Comme ni ñu ko waxee, respecte toi-même pour qu'on puisse te respecter. Kon nag mbokk internet KS TV, li leen indiloon tey si suñ deuxième sujet doon waxtaanee li ci réseaux sociaux yi. Maanaam c'est que am na lu baax, am na loo xamante ni boo ci duggee ci réseaux sociaux yi ñàngat nga ciy jëlee, leçon nga ciy jëlee pour ëllëg. Mais am na ñoo xamante ni des fois boo leen seetaanee sa xol day tàng trop ba doo am lu noo. Kon nag dañuy lancé waat appel ñëpp, nañ gën a defaraat toogaay yi, xam ne ñun ñëpp benn lañ te àdduna amul solo, teraanga la ak sutura, nañuy bëggante.